Nuyoo baate ziara tey bal xaq tey bale tey jël ci nuyoo bi kilifa ak barab bi Sëriñ Abdul Samad, di ko ñaan gudd fan ko ànd ko wér. Mbokk mboolem jabar Sëriñ Tuubaa gi fi nekk yépp ak mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yépp, nañu ko baaxoon di defee rek diggante altine ba alxamis ci ab yóbbal boo xam ne axiru samaan lañ koy tuddee wala nit day nite. Bismillah. Sunu mbokki soxna yi nga xam ne Yàlla daa dogal nañu dem ba toll ci mata yor kër, mën a yor kër, mën a togg, mën a yàq, mën a bale, mën a mélange, waaye tamit mën a participer ci lépp lu baax lu ñuy def ca kër ga wala boog ca gox ba. Moo xam ak mbootaay la goo xam ne dañuy set setal mbedd ya, moo xam itam laaj la bu ñuy laaj di ko jëme ci lu amal njariñ dëkk ba. Ma mën cee joxe lu mel ne misaal ci Touba ci kanam. Dañuy gis ne lu ëpp ci jigéen ñi ci buñ doonee ñu amu guddi borom kër, danañ mat lépp, man lépp, waaye day mel ne duñ tàmbaleegul ndara ndara ñu fekk seen wayjur amugul ab goro di togg di yàq. Su boobaa daañu ko toggule, daañu ko yàkkale. Waaye waxtu woo xamee ne am nañu goro, goro baay yanu kër ga, mooy togg, mooy yàq, teggil ko seen wayjur, teggiwaale leen ko ñoom tamit. Nga mat a togg, togguloo sa ndey, togguloo sa baay, ak donte am nañu doomi jàmbur ju fa sëy si di ab goro. Nga mën a bare bare loo leen, nga mën a mélange mélange leen, nga mën a bokk ca mbootaay gay setal goñ ba. Te bu ñuy souffler 4 heures ba waxtu mën a doon jeeg jaa cay ne, ab jànq du ca ne. Te buñ la mayeen borom kër suba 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 jox la dépense, nga tàmbale yor njël di togg añ, di togg reer, di defar ndékki, di yeewu fajar. Bu ca ginnaaw ëllëg saa nga mën a bokk ca mbootaay gay bale koñ ba ngay sëy. Loolu kenn xamul lu muy tekki. Mu mel ne kon barke ba goro yaa koy fab ca doom ya. Mu mel ne luwaale itam ci gépp kër gu mën a doon, ab jeeg mooy togg, mooy ki fiy sëy, waaye ku fi sëyut te ndeyam yorutul njël, am nab goro, doom ak nu mën a toll tëdd nelaw yeewu képp ak di nemmiku lu ñuy defal yaay moom, lu ñu ko defalut mooy di ko war ci kër gi, waaye dara waratu ko ci. Waa loolu ndax am xel la, ndax xel la, ndax yell na, ndax jaadu na? La ngay nemmiku ci sa yaay, ndax goro baa ngi koy defal, ndax mu ngi koy toggal, mu ngi koy yekkal, mu ngi koy fóotal, di gàddu ak legetam buy taw buy naaj. Yow ngay doom ci kër gi itam, kii di sëy ak sa rakk ji wala sa mag ji, gannaaw lii ko war sa waajur yi, yow mii sa waajur yi jur itam nga mën a mélange mélange kër gi, nga mën a togg toggoo ci kër gi, nga mën a yàq yàkkoo ci kër gi, nga mën a bale bale woo ci koñ bi nga juddoo màgg fi yaroo fi itam, sa kër bàyyi ne fi. Ndara ngay xaar ba am borom kër di ko defal ji waajur yi say borom kër, te sa waajur yi nekkoon ci kër gi defaroo leen ko. Te li ci gën a yéeme sax mooy da ngay ne ci kër gi doo ko def, ñu maye la suba nga tàmbalee jël fonction boobu di togg di yàq, bokk ca mbootaay ngay bale koñu fa ngay sëy. Waxtu woo xamee ne tase nga fa ci ab sëy itam, boo dellusiwaatee sa kër bàyyi, doo togg, doo yàq, te doo bokk ca mbootaay ga. Mel ne daal jëf ju baax ci seen biir kër, def lu baax ci koñ bi nga dëkk, borom kër maanaam sëy moo war tax nit ki di ko def. Xoolal ma mag ñi ni ñu takkoo ci góorgóorlu, ci bëgg lu baax. Mën na maa joxe ci misaal ci Touba ci kanam gii. Jigéen ñi ci man góor ñi fopp, waaye yenn jigéen jeeg gi la ak meer yi, waaye du jànq ji mukk. Te ñooñu buñ dee fukk la, ñi ëpp nañ leen 80. Yitte ju ne lañ ciy def. Lu mbooloo ma bari bari bari, lu ñu fees fees am pénc wala am mbaar, ŋàbb seeni bolok di góorgóorlu ca liggéey ba, di dagg ca Rusiya, def ko muy seen yittey bopp itam. Koo ca laaj bu la neex mën ngaa waat ci Yàlla ne ko amul borom kër niwu ca, baa bu ca nekkee ñu néew lañ ca. Bépp mbedd boo dugg fekk ñu di ko bale, ŋàbb seeni bale di bale, bu la neexee mën ngaa waat ci sa borom ne ab jànq newu ca, wala boog amul borom kër nekku ca. Jeeg jey sëy ci koñ ba ñoo koy def. Te ñi fiy sëy si dañu mën di toll, ñu sëy wut dëkk ci kër ya te dëkk ca koñ ba leen ëpp. Lu tax ñu bëgg am càggante gu toll ne Mën a togg, toggal sa ndey, toggal sa baay, toggal seen waa kër, mën a bale, bale sa gox bi nga dëkk. Yii yëpp ñu bëgg di ko bàyyi ba am borom kër di ko door ne fa ñuy sëy. Te boo sëy woon ba tas sax nag dellu si ci kër gi fekk sa ndey amub goro, duñ la joxub dépense, doo togg, doo yàq, def ko muy waree fu jeeg ja. Waaye di ndax mëtt xoolaat, ndax waris ci xelluwaat, ndax waris ci xalaataat. Xanaa kay boo mënee bale, loo ko yéene yéene fa ngay sëyi nga waroon ko gën a yéene fi nga juddoo, màgge fi, yaroo fi, sa kër bàyyi na fi. Xanaa loo mën a togg mën a togg, donte ab yokk metti na ba boo tasee ci sëy sax di xalaataat ab yokk ak na mu méttee, boo ci bëgg a tàbbiwaat sam xel di ca dem. Waaye soo ayee 100 ba nga ciy yokk, 200 yi nga ciy yokk di ko def ngir say goro, ak loo yéene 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 sa borom kër boobu, xanaa war ngaa yéene say rakk ak say ndey ak say baay ak kër gi nga dëkk, juddoo fi, màggee fi, yaroo fi, war ko gën a mant ñoom. Waaye lu waral tàbbi ci waañ moom jeeg jaa koy def, wala sa ndey amagutub goro nga génne ko ci waañ wi, te bu ko amee nga seex ne sa yaay toog di xoole. Boo sëyee di ko def, boo tasee ñu téye say loxo. Lii laa ne am xel fekkewu ko, lii laa ne warees na koo xoolaat.
Wasalaamualeykum. Wasalaamualeykum As-Samadiyya. Nu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di nuyu sunu kilifa yi ci biir yépp, di nuyu mbokk taalibe yi yépp, di leen siyaar, di nuyu sëñ Babacar bu baax a baax a baax, di ko siyaare. Indi na waxtaan wu am solo, wu am solo, am solo, wu ama am solo sax, waxtaan woo xam ne yaa na lool. Dama wax léegi ma ne waxtaan wu yaa la, muy domaine familial, te bu ñuy jàngat Sénégal foofu la si war a tàmbale, ndax lu ngeen gis ci réew mi mu yàqu ci pénc ma, yàqu ca njobbaxtal la, ca kër ya la tàmbale. Ki nuy waajal, ndax xam ne bis dana ñëw mu war a dem ci kër, wax dëgg Yàlla dafa am nuñ koy waajale, surtout jigéen, ndax jigéen bu jagee société jàkk. Kon jagu jigéen mooy li ëpp njariñ ci àdduna, ndax dañuy wax ne góor moom la Yàlla dël ci moom bu yegsee ci loxoom faaw dana ne ner. Mais jigéen day magasin. Waaye ni nga ko waxee, jël sa gone ajal, bis ñëw nit yow bëgg ko, nga bëgg koo jël yóbbu ci kër, mu tàmbali loo xam ne yaroo ko ca, sikkante rek. Ndax naam ki sëy si ci kër, wax dëgg Yàlla responsabilité am la, ca njël la, ca raxas ba, ca setal kër ga, ca lu mën a taxawee rek ngir ñu ne ah wax dëgg Yàlla diw mii de yares na ko te pare na pour sëy. Waaye nag kooka it des ko war a jàppale. Jàppale gi it dafa am nu muy demee, maanaam doo ko jël yëkkati ca kaw, la mu war a liggéey nga koy jox keneen, bis danga ko bëgg a liggéey loo ngeen fantasido. Waaye nag la muy def te muy responsabilité am nag warees na ko ci jàppale bu baax, xamal ko ne yow kat sa kër ndey nga jóge, sa kër baay, waaye fii nga ñëwit doo fi doom nga fi, doo fi tumuranke, des na la jàppale ci lii ba mu gën a woyof ci say loxo. Waaye gone yu ndaw ja tëdd, jéggi sëyi woon ba tas tëdd, ku am sa téere bu tilim moo koy fóot, maanaam daal bëgg ko jàpp jaam daal en quelque sorte. Bu yàggee rek fantaisie loo am yu bari yoo xam ne day tas kër, foofu lay tàmbalee. Bu ko defee nag gone gi commencé di dem seen kër di jàmbat, ñuy dem ak a dikk, ab sëy mën na faa jaare tas, yu baree baree bari jaare fa kii ñu sikk gone gu jigéen ga sëyi woon, fekk lu ci bari kat lenn la, gone yee toog ca kër ga te demuñu fenn, wala jeeg ju tas yenn ca kër ga, ñoom ñoo indi problème yooyu. Waaye nit ñi bu doon dañuy jàppalante ci xel, la ngay bëgg ci sa bopp nga bëgg ko ci sa nawle, lépp jag.